Bett sa jabar ci sa kaw lal, ñu ko runk di ko fëgg, lal bay kiic kiic. Ku baax yow da ngaa mën a maîtriser. Asalaamaaleykum àdduna bi yëpp, Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo leen di nuyu, borom yàlla kese barke bi yombal xiyaamal akbar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Tey ñëwaat nañ ci seen émission Torojo Mbolle, lu nekk moo fiy xew. Continuer leen di abonné, di j'aime, di commentaire. Ñi ngi gis lépp, ñi ngi gis abonnement yi, ñi ngi gis j'aime yi, ñi ngi gis commentaire yi. Kenn du yéen ci mim réew. Émission baa ngi nii chaque samedi. Waaw, xaar leen ko rek, dina rëbb lu ne moo fay xew. Xam naa di leen wax mbëkk Fall fan lay jële kaa yi. Émission bi dem naa, am na koo xam si nee na ma sa émission bi kaa la. Waaw, kaa bu rëy la. Waaye nag di ànd ak suñ sponsor bu mag bi, suñ pub bu mag bi nga xam ne mooy kan? Sëñ Balla Jenn. Sëñ Balla Jenn kenn du moom, barki yombal xaamal akbar. Sénégal sëñ Issa Jenn baa ngi nii. Sëñ Balla Jenn borom doxam siti mi, borom umurit bi, borom déggoo ma de, lu la jaaxal rek, yaram wuy xasan, booy lijjanti ay papier moo ci gaaw, ngay lijjanti kayit moo ci gaaw. Visa nag moom da ngay dem mu ñaanal la, bind ko ni ko kas kak kas lay def. Sëñ Balla Jenn kenn du moom ci mim réew. Woo leen ko numéro téléphone yi. Déggoo ma de, koo xam si am nga hémorroïde, déggoo ma de, am nga estomac, waroon ma estomac, xuntub dënn, estomac mi nga xam ni moo sonal nit ñi di gi, ñu naa la dégueulasse. Demal ci sëñ Balla Jenn. Giix saa soo ko defee ñun la dégueulasse, yaa ngi ak estomac, demal ci sëñ Balla Jenn moo fi nekk. Man Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk maa ngi ca biir, gis nañ ko yu baax rek ci la nekk. Moom dafa ñëw pour dimbali jaam ñi. Ay mbiram seerut, tawféex ak taysiir ju bëri moo ca nekk. Kenn du moom ci mim réew. Tey nag daam fu ñuy dem foo xam si ndeysaan xaw naa doy waar lool. Kii nee na ma mbëkk Fall, ba ma ne ko ah, munuma damaa dund lu metti loo xam si moom góor la. Ni ma ne ko li nga dund lan la? Mu ni ma li ma dund jigéen moo ma ko teg ndeysaan. Ma ne ko jigéen? Mu ni ma jigéen moo ma teg lii. Ma ni ko lan la? Mu ni ma mbëkk Fall, man damaa nekk koo xam si liggéeykat laa, maanaam fam nekk nag du ma ko wax, bu ko defee seen waa xam si seen waa kii xam. Nee na liggéeykat laa, fajar laay xëy di dem di liggéey. 8 heures moom lu mu dee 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 dina ma fekk fa may joobe. Ñafekat laa, liggéey naa, yor naa xaalis, tabax naa sama kër bam ni boy, samay xale ñi ngi dem di jàngee ki ñëw. Amul lu sun waa kër na mu, amul lu xelay namm, soxna si amul lu mu namm. Mais nee na ma man daam lu ma jaaxal. Nee na ma man saa su may xëy soxna si danaa ma gaawal ak mbaa doo naajeeg mbaa tar doo tar. Ku dem ba jiite sa entreprise bu la neexee biddanti, man teel a xëy moo ma neex. Mais soxna si ni ma koy waxee mi nee na nag bi mu koy wax loolu dafa xam ni ndeysaan ku bëri yërmande ngi, bëggul kenn ku ko nax. Day foog ni moom employé yi mu yor day bañ employé yi nax ko, wala employé yi di am lu ñuy def nangam sangam. Nee na di ma ko def saa su may xëy fajar moo may njëkk a yiw fëgg ma ñi ma xam nga nu mu koy woowee. Nee na jamaa la koy woowee, wala des fois mu ne ko Firdawsi. Nee na koy fëgg ni ko Firdawsi bam ñaa, mu ni ko ah tey xanaa xëyu? Mu ni ko ankay. Mu ni ko damaa bëgg naa. Mu ni ko Firdawsi waaye gaawal xëy waay, tàngalal ko café, xottil ko Nescafé bi, jox ko ko mu naan ko. Ngeen baal ma ci tur bi nag, publicité bi. Mu naan ko, suukaral ko, toppatoo ko, toppatoo xale yi. Maanaam bu toppatoo xale yi ba sang leen ba pare, ba xale yi dem war a jàngi, moom tamit ci lay toppatoo maanaam kooku muy wooyee jamaam xuma Firdawsem la, toppatoo ko mu dem xëy. Nee na su demee xëy dem xëy nekk ca place ba du nekkam sànga, day foog ni madame dem na marché nduggal ko. Su wàccee nag da koy fekk mu lalal ko lal bi ba mu baax, reer bi ba mu baax, dara du manqué moom. Nee na moom dara du manqué moom soxna si. Nee na bu ko dee xool danaan kii ku ma bëgg la, ku ma yërëma yi. Waaye daam lu ko jaaxal ci ndaw si. Mu woo ma nag ni ma yaama ci doy, dimbali may lillaahi wa rasuuli ak mbokk seedama ci lii. Mu wax ma ko, ma ni ko lan la? Mu ni ma benn suur ndaw si dani ma yaa ngi tardé, ma sangu fatam fatami gaaw ñëw, mu defaral ma sama yére, ma ndékki. Suur boobu nee na laalul sax mburu mi, dafa ndékki rek dem. Nee na bi mu demee, bi ma taalee sama oto dem ba yegg sama bureau, am papier boo xam si waroon naa koo signé daal. Nee na ma xool gauche, xool droite, gisuma papier bi. Ma xalaat daal ni papier baa ngi kër gi. Nee na yëkkati na téléphone soxna si dem bayu koy woo, mu ne ah garaawul, damay bañ di ko déranger wala dem na marché. Nee na jour boobu yurul otoom ngir yàkkamti cag-cag. Waaw, ne moto la ma wax ni ma cag-cag laa jël fay ko, mu wàcce ma sama buntu kër, ma dugg. Nee na bi ma duggee maa tijji buntu principal bu mag ba. Nee na buntu kër bi moom moo ko tuddi. Bu mu ñëwee ci këram, ci néegam, nee na ci néegam daa dégg bruit. Nee na daa dégg lu naan kiic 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 kiic. Mu foog ni maanaam soxna si mooy nettoyé ak yooyu. Mu ne ah naa ko yoot ndànk, xool ba xam ni muy liggéeyee nangam sangam, ba xam tàmbaliwul dandeliwul sama kii nu mu tuddati, sama boxaaba yi. Ndax nee na moom des fois bala mu xëy day sangu gauche ak droite. Nee na mu yoot ko, nee na daal Soxnaam la fekk ci kaw lalam. Xam nga góor am na kaw lal, jigéen am na kaw lal. Sa kaw lal, sa kaw lal la, sa kaw lalu jabar, sa kaw lal la. Nee na soxnaam la fekk ci kaw lalam, barke yombal xaam lakk bar. Nee na fekk benn waay mu sumee ko ba ne dung ak soxnaamam di sim mara ngañam. Kooku daal sa waay nee na bi mu xëyee soxna si lim naa ko patam patam demal xëy nangam saa yoo neen bi mu xëyee dossier bi mu fàtte bi mu ñëwee di ko jël si waat daa fekk ñuy duma soxnaam duma yu métti lal bi naan kujum kujum karaj karaj. Nee na loolu moo ko metti moom. Ma ni ko léegi nag foo mujjee? Mu ni ma def diglu ma rek, ma diglu ko mu daan ni ma ku baax damaa gis loolu yollee ko waa ndànk génn kër ga. Nee na suur boobu jëlul dossier waa ji ñëwoon pour mu signal ko dañu ko bàyyil ba suba. Génnaan ndànk delluwaat kër ga, delluwaat te bureau ba liggéey ba ngoon jot ma wàcc. Nee na bi mu ñëwee accueillir na ma, dalal na ma, may na ma ndox ma naan, wàcc nga ma, fompal na ma samay dàll, yére bi ma yoroon sax jël na ko lem ko ba mu jekk dugal ko sama bataa. Nee na ma mel ni ku xamul dara. Nee na guddi bi mu jotee mu daal di may pëkk-pëkkal ni ma ah ma chérie doo ñëw ñu runkum runkum. Ma ni ko nañ, mu ni ko jamaa doo ñëw, mu ni ko nañ bàyyi ba suba tey damaa nekkul sama bopp. Nee na ci guddi gi jël na defal ko ay doom mu naan ñu tëdd ba bët seen ma wecc sawaay dem xëyi. Nee na bi ma demee xëyi patam patamee na ma nangam sàngam mais ñëwaatuma ci kër gi ngir am lu ma metti. Nee na nag deuxième jour bi nag bi guddi jotee man ak moom ñu war a janloo, ma sumee ko ba ni dung, mu sumee ko ba ni dung. Nee na bi may dem ci saa su may dem ci kawam nee na damay jooy, saa su may dem ci kawam nee na damay jooy. Waa ji ma ni ko yow looy jooy? Mu ni ma jooyu ma ngir bànneex, damay jooy xam ne sama soxna sii day njaaloo, mi ngi may njaaloo bu baax, mi ngi may kii. Ma ne ko pourquoi, lan moo tax yow fase ko? Mu ni mënu ma ko fase, xale bi dafa rafet, xale bi mooy seytaaneem, xale bi jaral na ko lu ne, dund naa ak moom lu ne. Nee na barke bi yombal xaama lakk bar ndaw si des fois bu ko tàggoo dem seen kër rek moom waa ji nee na damay am problème mu def. Gars yi nag ku ci am loo koy conseillé, man Mbëkk Fall man li ma ko conseillé leen la, nee naa ko ku baax jabar ju bon mu buñ bu boñe woon wekki sànni fase ko. Ma ni ko yow man bu doon man la laa la wax, bu doon man la naa ko suturaal, dinaa ko suturaal ndax jigéen dañ koy suturaal. Waaye tamit na la leer ni say doom moom nee na ma doom yi ma yor est-ce que maa leen jur? Nee na des fois damay xool di ba xam maa leen jur. Ma ne ko ku baax nopp yaa bakkan ba gémmañ ga tëstan bi ba ci sikkin bi, bu dee góor la xoolal sikkin bi ba xam sa sikkin ndax góor foo jure doom barke bi man xaama lakk ba am na lu la ci nuru. Kon ndekete man li may wax góor ñi kon gars yi jigéen ñaa ngi toj réew. Non man damaa waaru laa la wax. Waa ji man ku baax li ma lay conseillé daal leen la, xawma lu la waa internet bi di conseillé, fase ko tey, fase ko ëllëg, fase ko ginnaaw suba, te buy daw buy dem barke bi mal xaam lu mu moom ca kër ga na ko yóbbuwaale. Maanaam jabar juy njaaloo moom ku baax yor nga alal nag, maanaam yor nga alal ca leer na ma kam koy jox kam lay njaaloo yorul ñaar dërëm. Boo demee jaaykatu lu ma bañatu ndax des fois nga ni jaaykatu lii la, barke bi ma jaaykatu njàmpe la, jaaykatu njàmpe la wala mu nekk jaaykatu saabu. Yow sa soxna si vérifier ba xam doom yii say doom la. Ku baax am na yenn doom yoo xam dañ koy xoolaat bu ma boo bettee sa jabar nag laa wax mun a njaaloo, bu fekkente mënoo ko muñ vérifier say doom di seppi kii maay baayam, kii du ma baayam, kii maay baayam, kii du ma baayam, Ndumbe maay baayam, Xujja maay baayam, Moussa ñëwal ni maa sa baay, Ibra du ma sa baay. Noonu la góor da ngay am fit, am fulla, am fayda. Bett sa jabar ci sa kaw lal ñu ko runk di ko fëgg lal bay kiic kiic. Ku baax yow da ngaa mën a maîtriser, yow da ngaa mën a maîtriser. Man bu doon man la, du ma arrière laa la wax. Bi booy boobu kooku toogan ci plateau bi ñu ne ko lu na ci sac bi ak goon barke bi génn laa lay def fëgg, du ma la ko fëgg ci bopp bu bal bi, du ma la ko fëgg ci, du ma la wax sax sama waaj, du ma la ko fëgg ci bopp. Ku baax xam nga fan laay fëgg góor gi fi muy juute profondeur ba fa muy feeñe. Xam nga booy sëy des fois sa profondeur bi naan say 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 say, foofu lay fëgg bal bi tëf mu jaar ci profondeur bi génn fii, bi tëf mu jaar ci profondeur bi génn fii. Bu ma paree nag rey naa la ba pare damay dem kaso. Bu ma paree yow ku jigéen ci doo dund, fëgg la bal nga faatu fa yàllaaw. Yow mi des bu la neexee nga tiire sa bopp. Mais ku baax dee neexul de, yow koy jéem a la dund ca kaso ba rek. Sa jabar ji nag def na lu ñaaw, yàlla na la Yàlla taxaw. Man li ma lay conseillé fase ko. Jigéen moom saa soo ko takkee mu lay may mu lay moy barke bi yow man xaama la kabar amugoo jabar.
Bu gisee golo goo xam si lam yor dëgër na, dina ni ko kaay ñu sëy. Buy dem marché dajee xaj bu ko dal, dina ni ko kaay ñu sëy. Bu doon génne léegi néegam di raatare, gis jinax ju ndaw joo xam si góor la, mu téye ñaari si ci mbii ci riche, nu mu tuddati, ñaari doomi lu mooy, maanaam ñaari dambol yi, ñaari dumbul yi, mu xam ne lii lu baax la, góor gu dëgër la. Yow ku jëkkër ki, bala ngaa ñëw mu sëy ak jinax ji. Bu gisee kaña goo xam ne lokk na saabu, ñii di ko rey, mu xool ñu xujj kaña gi, xam ni kii góor la. Jibi Daraame gi mi ngi def nii, mu ne ko kaay ñu sëy. Jigéen gu bon moom, ku baax, suturaal ko te Yàlla tax nga yeewi ko, ca xam ni loo gën a sëy ak moom di bàyyoo ay doom yoo xam si oo yaayoo doo seen baay. Doom yoo gën a bàyyoo rek, da ngay dem gauche di dem droite, doo seen baay. Yow da ngay fanaan ci kaw ndaw si ba bët seen na wécc, nga daal di xëy ndànk dem sa bureau, ñu taxaw taxaw la ba nga yegg, dem sa bureau ñu taxaw la ba nga yegg, ba nga génn kër gi. Mu woo benn amari ñing, woo benn mu jaañ ñi ko kaay, mu jaañ xabar xabar yi leer na ma buy ñëw. Barke bi yow mal xaama lakk bara, boo gisoon waa ji buy ñëw bolog lay def tëmbal, nga xam danaa ko gaaw a rek ku sama jamaa génn ba pare mu lay woowee jamaa. Kii xamul lu mu la waroon a woowee. Ku baax, intérêt laa la soppee, xaalis. Jamono yi léegi ji mbëggeel ji, mbëggeel amatu fi de. Mbëggeel xaalis soo koy def, xaalis li naan xaalis buntu la. Xaalis ñu naan boo ko kii xaalis nu mu tuddati, xaalis boo ko yoree buntu boo ñu kënkën ñu la jàll sel. Waaye déggu mbëggeel li léegi koo ci bëgg ci yoroo xaalis, ku baax, dañ la wax dégueulasse de. Xaalis boo ko yoree Jibi Daraame gi baaxul. Ah, ku baax, mën na nuy sëy ak yow nag di lekk sab xaalis, di la taxaw, di la jaamu. Maanaam dan lay barke bi yombal xaama lakkabar boo toogan ak ñoom ngeen ni tuut ñu jiñ ko ki nga xam ne jaaykatu soble bee, wala ñu jiñ ko borom sorte bee nga tekkul dara ci ñaar ci kër gi. Bu fekkantee tamit yow dangaa miir ba léegi, ku baax, samay wax du neex. Barke bi yombal xaama lakkabar, du ma fi nekk di la neexal, dëgg laa lay wax. Sa soxna si, wax ko dëgg, faseel sa soxna si, bàyyil sa soxna si. Loolu laa lay conseillé, amul leneen lu ma lay. Li ci des nag lenn la, xanaa waa internet bii di ma seetaan ñu xool lan lan lay conseillé, lan lan lay conseillé, wala nag nga taaj ko fi bërëb te jigéen boo ne ko taaji, xam nga bettoo ko, yow gis nga ko, moom gisu la. Boo ko taajan ni ko yaa may moy tey nga dee. Barke yombal xaam lak fu la ne yow fi nga juume fenn la. Boo deen am nga maîtrise sa photo, yow sax am nga maîtrise, ku maîtriser fekk sa jabar ci digg lal ñu koy sëy, fëgg fëgg yu metti, lal ba naan ku kaja juj, mel ni ku tëj bâtiment, rëng-rëng ja moo la wanal ni sa jabar ñu ngi sëy. Am nga maîtrise arrière. Yow koy ku baax, jëlal sa téléphone nga photo leen, laal say vidéo, dox sa dox. Waaye di xool sa jabar ñuy si mari ngaañam di ko fëgg fëgg yu metti, ngay insisté ba xam kii sama jabar la wala du sama jabar. Ku baax, ku baax, góor Yàlla day dëgër. Barke yombal xaama la kabar. Ku baax, jigéen saa su takkee góor saret yaa ngi ci deli, yor nga xaalis, yor nga xaalis. Sa Jibi Daraame gi nag xawma ba xam normal na wala déet, waaye saa soo demee liggéey am keneen koo xam si wuutu na ko. Gars yi nag kii li ko dal metti na lool. Waa ji yor na xaalis, yor na lu ne ndeysaan. Saa su demee liggéey am na ku ko fa wuutu di si mari ngàññam, maanaam soxnaam. Saa su génnee rek soxna si am na waa joo xam ma ngi koy duma ca biir kër gi. Ku xam loo koy conseil, jàppale ko te Yàlla tax. Man de li ma koy conseil leen la mu fase ko, dem seeti keneen. Yàlla mën na laa may ku ko gën. La na ci moom ba nga koy sentir moo na ci Nday Njaay mële, la na ci moom ba nga koy sentir moo na ci Xuja Jaañ mële. Ku baax, dëgërlul. Ngeen baal ma nag bu baax a baax, ñi ngi jégglu bu baax a baax. Émission bi bu dëngee ci ñun ñii la, lu ci baax ci Yàlla la. Ñu ngi jégglu bu baax a baax. Nit bu la waxee problème, da nga ko koy wax, wax ko ko bu baax a baax, wax ko li fi nekk. Amul droit góor lan may mu takk ba ñeent soxna, ñeent mën ngi ni ko bëcc ci sa kanam, kooku dagan na la. Mais jabari jàmbur nga ko fay fekk di ko fëgg. Yow l'islam dalaa rendi ba duma la rendi, xam nga faatu nga yow, dalay duma. Jabari jàmbur ngay fekk ca biir këram di ko violation domicile lañ koy wax. Ku baax, yow ñaari ñaari bàkkaar nga yor: jabari jàmbur bàkkaar bu mag, violation domicile biir këram. Buñ la fa fëggañ goon nga faatu fa yàlla amoo loola sa yoon seen waa kër. Ku baax, dégg nga ma? Est-ce que yaa may dégg? Yow mii di fëgg jabari jàmbur, soo ma déggee, yàlla na nga daje ku xeñaan. Yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla taxaw. Émission baa ngi nii, sponsor yi ñu ngi leen di xaar.
Woote leen ci numéro yi rek, barke bi yombal xiyaamal akbar, ñu ngi taxaw di xaar lu fi ñëw. Ku ci am lu dund lu la metti, ñun duñ wax turu kenn, dinañ ko wax ba mu yegg. Ndeysaan, kenn ku ne gis sa bopp. Waa bay nu kum ci woon nu xurujukum guppoo gupp gupp faada gupp laamin gupp lëfër lëfër. Abonné leen, j'aime leen, commentaire leen. Wasalaam.